Immatriculation boobu am na ay jafe-jafe yu ci gis, mooy yi ngeen wax rek. Dinañ ko xool parce que loolu joxe naa ci ay tegtal, joxe naa ministre bi ba pare ay orientation, ne ko nag moom mu liggéey ak ay nitam, ñu xool buñ ko gën a approfondir. Lii suñu yéene daal mooy képp koo xam ne sa moto da nga ko am ni nga ko war a amee, donte nag d'accord ma sax ak yéen, ndax ku jënd moto 400 000 francs, ngoon gu ne nga ñibbeeg 5000 francs minimum, wax dëgg Yàlla liñ leen fayloo war ngeen ko mën, te xam naa ne mun ngeen ko fay.
Yaa mel ne ay père de famille.
Déet, ñun père de famille, ñëpp père de famille, ñëpp père de famille.
Waa DG bi 3000 yi kër gën a jëm.
Boo amoon yitte léegi di nga xool noo ko orienté. Liñ leen laaj bëriwul de, mais bon, neewul teewul. Man li ma wax mooy ñu paree loolu yëpp, dinañu teg ñu xool, ñu ne ah, immatriculé nañu 200 000 moto masala, xam naa ni soreetuñu ko, ndax gën saa gàtt def léegi war nañoo egg 100 000 moto yu immatriculé. Kon gëm naa ni te loolu ci 3 semaine la, 3 semaine ci 3 weer. Kon xam nga ni xaajaguñu sax. Gëm naa ni buñ ko continuer, la ci ëpp ci moto yi dinañ ko immatriculé incha Allah. Mu des nag li nga xam ne jotuñu ko immatriculé. Diggante bi fi ma wax ak yéen tembe, ministère du transport mi ngi commencé xalaat, am na comité boo xam mi ngi commencé xalaat ci loolu nañ leen ko war a gérer, parce que li ci biir dafa bëri, yéen xam ngeen ko. Am na ci loo xam ne ngeen jégal mu ci kàddu yi, waaye ay moto yu ñu xaw a randal la. Loolu it mënuñu ko booleeg yeneen yépp, parce que loolu day mel ni li tubaab di wax blanchissement, mooy ki nga xam ne rawale woon na di làq, da nga koy jox fitu bu mën a moomee définitivement. Donc il faut ñu traité ko au cas par cas, ndànk-ndànk. Waaye suñu yéene mooy képp koo xam ne dangaa sa moto dalaa lew doom, sa ñàkk nga ko jënde, te du moto boo xam ne keneen ko moomoon, ñu jël ko ci anam yoo xam ne jaarut yoon, ñu xool nu ñuy def ba defal la sa kayit nga mën a dem liggéey.